نحمده تعالى ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alquranul Karim, di wax ne li ëpp ci ñi nekk ci kaw suuf, boo leen toppee déggal leen ca lañu lay woo, danañ la sànk ba nga bàyyi yoonu Yàlla. Ndax ñoom kat njort rek lañuy topp, ak tam dañuy tàndale rek di làmbut. Wa in tuti akthara man fi l ard yudilluuka an sabilillah in yattabi'uuna illa danna wa in hum illa yaxrusuun. Borom bi dana wax ne lu baree bari ci nit ñi dañuy sànkaate, sànkaate koo xam ne ñi ngi ko teg ci seeni bànneex, teguñ ko ci xam-xam. Suñu Borom tabaraka wa taala xam ne ñi nga xam ne dañuy jalgati dëgg, dañuy wàcc ak njub. Borom bi tabaraka wa taala di wax ñi nga xam ne bàyyee woon nañ keneen seen bopp ba mu sànk leen, nee na ëllëg buñ leen di wëlbati ci biir safara, bu ko defee ñu naan: "Ak a neexoon nu toppoon Yàlla, toppoon yonent bi. Yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula." Mel na ñu laaj leen ne: "Waaw, lu ngeen toppoon?" Ñu ne: "Inna ataana saadatana wa kubaraana." Ñun dey suñuy sang lañ toppoon, ñañ jàppe woon ay sang. Benn ab juddoo tax, wala darajaa tax, wala alal a tax, waaye ak njub ak xam-xam bu ñu am. Ndax ka am njub ak xam-xam di woote ci Yàlla du def boppam ab sang. Mu ne ña nga xam ne dañoo réyoon ci suñuy bët, ba ngeen leen toppee nag, fu ñu mujjee ak yéen? Ñu ne fa adalluuna sabila, sànk nañ nu, wàcc noonu yoon ba nga xam ne mooy siraatal mustaqim. Moo tax rabbana aatihim di'fayni min al azab wal anhum la'nan kabira. Ñu ne Yàlla, ñooñu ñu sànk de, na nga leen fulal mbugal, foo nu mbugal benn, na nga leen fa fugal ñaar, na nga leen fa mbugal ñaar, ndax ñoom dañoo boole sànku ak sànke. Borom bi tabaraka wa taala di wax, wal iyaasu billah, ña nekk biir safara, nee na saa yu amee mbooloo mu ñu dugal si, su ko defee ñu rëbb ñañ fa fekk, ba suñ fa dajee ñoom ñëpp nag, ña mujj a ñëw di wax ña leen njëkk a ñëw ne leen ne Yàlla, ñii ñoonu sànk. Rabbana haulaay adalluuna, Yàlla, ñii ñoonu sànk ba tey nu ñëw fii sawara fekk leen fi. Kon nag fa aatihim azaban di'fan, Yàlla, Yàlla nga leen jox kon mbugal moo xam ne danga koy ful. Borom bi ne li kullin di'fun walakin la ta'lamun. Kenn ku ne ci yéen fulal nañ ko mbugalam, waaye kenn ku ne nag sa mbugalum bopp nga mën a yëg, waaye mënoo yëg la keneen di daj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ma gën a ragal ci sama xeet, gën ko ci ñoom, mooy ñu ñu jiital def leen ay njiit ñoo xam ne lu tax ñu jiital leen, waaye ñu doon njiit yoo xam ne dañuy sànkaat. Ndax bu ñu bëggee desal njiit ga ñu jiite nit ña, fonk ñuy sànk nit ñi, ndax nit ña bu ñu gindikoo te yow mi leen jiite gindikoo, dootu leen mën a jiite. Borom bi tabaraka wa taala wax ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen xam ne lu baree bari ci njiiti diine yi leen fi jiitu woon, muy al ahbaar, te mooy kilifay nasaraan yi, ruhbaan mooy kilifay, al ahbaar mooy kilifay yahud yi, ruhbaan mooy kilifay nasaraan yi. Mu ne ñu bare ci ñoom day, ba ñu wàccee njub ga suñu Borom wàcce woon, dañoo mujj di lekk alal nit ñi ci neen, leen nax ci diine. La yaakuluuna amwaala naasi bil baatil, ba noppi nag di dox seen digganteeg diine ju wér. Ndax ki nga nax ci diine bam di la jox, di la fonk, di la déggal, kooku bis bu xamee diine ju wér dala fay bàyyi. Moo tax wa yasudduuna an sabilillah, dañuy dox diggante nit ñi ak yoonu suñu Borom tabaraka wa taala ngir seen pal googu ñu am ci diine mu bañ a folli. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ëllëg ne ñi nga xam ne dañ leen a sànkoon, dañu jàkkaarloog ña leen sànkoon, wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluun, ñuy laajante ne leen: innakum ta'tuunana anil yamin, yéen de yéen a doon jaare ci fenn fu nekk, wet bu ngeen jàpp ne yéen a nu fa ëpp doole rek ngeen jaar fa. Ñooña tontu leen ne leen: bal lam takunu mu'minin, nun koy sànkul leen, waaye da ngeen gëmul woon Yàlla. Wa ma kaana lana alaykum min sultaan, amul woon ci yéen benn sañ-sañ, bal kuntum qawman taaxiin. Kon nag fa xaqal alayna qawlu rabbina inna la zaa'iquun. Kon nag gannaaw danoo sànk woon, ngeen nangu woon noo topp ci sunu cànkute, kon nag tey mbugalu suñu Borom tabaraka wa taala yey na ci nun. Fa aghwaynaakum inna kunna ghaawin. Bewloo nañu leen ndax nun dañoo bewoon. Borom bi ne fa innahum yawma isin fil asaabi mustarikuun. Nee na bu keroogee ñoom ñooñee ña sànk woon ak ñi leen sànkoon, ñoom ñépp ñoo bokk ne ca mbugal ma. Inna kazalika naf'alu bil mujrimin. Noonu laay def ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, ñu jubadi lañ. Bokk jullit yi, ni ma amee ci diine ya jiitu woon, ñoo xam ne dañoo wàcc diine ja, Mu ci jël diine ja di ko def jumtukaay bu ñuy réerale nit ñi. Noonu la amee itam ci ñuy askanu ci lislaam, ñoo xam ne ñoom itam dañuy dox diggante nit ñeeg diine ju wér, diggante nit ñeeg topp alquran ak sunna, di jaare ca loola di lekk seeni alal. Sufyaan ibnu Uyayna radiyallahu anhu nee na dañ daan wax ne boroom xam-xam yi ku ci yàqu am na lu mu nuróoleeg yahud, jaamukati Yàlla yi ku ci yàqu toppatut ak njub am na lu mu nuróol ak nasaraan. Moo tax salafu saalih dañ daan wattandiku di wax ne na ngeen wattandiku fitna yi boroom xam-xam bu kàccoor ak koo xam ne ku xër la ci jaamu Yàlla waaye ku réer la. Mu ne ñoom ñaar seen fitna mën na fitnaal kenn ku nekk kuy fitnawu ku nekk. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woote ci ak njub ba am ñu la ca wuyu, luñ ca am ci pay ca la ñuy def ci lu baax, Yàlla dana la ca bindal tuyaaba. Waaye naka noonu itam ku woote ci ak réer ak cànkute ak ndëngte ba am ñu la ca topp, nee na ñooñu lu ñu def ci bakkaar, lu ñu def ci ak njubadi, yow ma leen ca woo da nga ci am sa wàll te du wàññi ci seen bakkaar yooyu dara. Hadis bi day leeral ne kon ñiy woote am na ñuy woote ci njub, waaye am na ñuy woote ci cànku. Kenn ku ci nekk nag am na ñu la topp, am na ñu la déggal. Waaye li teqale diggante ñaar ñooñu mooy ñu jëkk ñi nga xam ne ci njub la ñuy woote, du ñu woote ci seen bopp, waaye ci xam-xam wér buñ jëlee ci alquran ak sunna bu am njariñ ci la ñuy woote. Jëf ju baax joo xam ne ñu ngi ko jëlee ci alquran ak sunna, mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, ci loola la ñuy woote. Borom bi nee na Yàlla mooy ki yabal yonent bi bil huda, jox ko ak njub, wa diinil xaq, jox ko diine dëgg, li yuzhirahu ala diini kulli, ngir mu dem ba tiim yeneen woote yi fi nekkoon yépp, walaw karihal musrikuun, doonte loola neexul ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Ci loolu ci la képp koo xam ne da ngay seet dëgg, ci ngay xàmmee njiit yi nga xam ne dañuy woote ci njub, dañuy moy ci alwaxyu, lu ñuy wax lu nekk du ñu ñemee wax te wutaluñ ko dalil ci alquran ak si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ju ñu wax ju ne bu daanu ñu daal di andi hadis wala ñu andi aaya, te itam aaya ba ak hadis ba dañuy dellu ca na ko saxaaba yi dégge woon radiyallahu anhum, leeral ko noonu. Amma ñi nga xam ne moom njiit yi réer lañu, ci ak cànkaate ci la ñuy woote, ñooñu dalilu alquran ak sunna joxuñu ko benn wàccuwaay, dañ koy wan gannaaw sax, wala ñu wax ne sax loolu kenn xamul lu muy firi. Alquran dafa ami baatin, dafa ami baatin ba wane ne kon dóorul lu ñuy tegtaloo, waaye ñoom la ñuy tegtaloo mooy seenum xel, la ñuy tegtaloo mooy la dëppoog seeni bànneex, la ñuy tegtaloo mooy la nga xam ne moo dëppoog seeni njariñ ya ñuy jariñoo ci kaw nit ña. Foo leen fekk sax dañuy doon ñoo xam ne dañuy noonu asxaabu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yonente bi dañ leen di doye dal, dañ leen di noonu, ndax xam nañ ne ñooñu koo leen xam dëgg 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 keneen duutu rëy ci sa kanam. Te ñooñu amul dara lu ñu doon woote ci seen bopp, ci jubug suñu borom gi tabaaraka wa taala rek lañ doon woote. Mbokki jullit yi, ab jaam day su Yàlla nammee ci moom aw yiw, dana ko defal tawfiq mu ànd ak koo xam ne sunna lay woote, sunna lay jàngale, muy toogandoog moom di mën a leerlu ci dëgg ga nga xam ne kookee moom lay leeral, kookee moom lay dund. Waaye koo xam ne nag suñu boroom nëmmul ci moom yiw woowu, kooku day mujj ci loxoy boroom bidaa boo xam ne bànnee xam rek lay topp. Su ko defee kooku yilif ko, am sañ-sañ ci moom, di dox digganteem ak dëgg, di dox digganteem ak topp alquran ak sunna. Dana mujj dem sax ba def ko jaam, di ko dox faj loo soxlay boppam, yilif ko ci lépp, duutu ko ñemee laaj lii nga wax lu tax nga wax ko, wala lii nga tax wax def lu tax nga def ko. Ndax dañ koo tënk ci rek lu ñu la wax rek defal, lu ñu la tere itam bàyyil, ci lu dul jëfandikoo sam xel wala jëfandikoo dégg ak gis bi la suñu borom tabaaraka wa taala jox. Jële nañ ci Xusayfa ibnul Yamaan radiyallahu anhu, mu ne nit ñi day dañ daan laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax, man nag aw ay laa ko daan laaj lu baaxut. Ñu ne ko waaw yow lu tax ngay laaj aw ay? Mu ne ragal rek mu dab ma, ma tàbbi ci. Nee na dama ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nun de dañoo nekkoon ci ceddo, nekk ci aw ay, Yàlla andil nu yiw wii muy lislaam bii nga andi, ndax gannaaw yi wii nuy dund di lislaam bu set wecc bu tegu ci alquran ak sunna, ndax aw ay dina judduwaat? Mu ne waaw waaw. Ma ne ko aw ay woowa su ñëwee ndax aw yiw dina ca toppaat? Mu ne waaw waaw, aw yiw dina ca toppaat, waaye nag yiw wu rax lay doon. Ne ma ne ko lan mooy rax ba? Mu ne dina ci am ay nit ñoo xam ne dañuy woote ci loo xam ne du la ma doon woote man, da nga am loo rafetlu ci ñoom, waaye dana bari lool loo ñaawul ci ñoom. Dañuy jaxase lu baax ak lu bon. Xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an. Ndax ku sax ci lu ñaaw di ko woote moom, boroom xel yépp dañ la wan gannaaw.
Waaye suñu wootee ci lu ñaaw ba nga koy bëgg a bàyyi, mu rax ca lu baax, nga daa kon kat baax na, xëy na lee moom da koo rëccoon rek. Noonu lañ koy jaxase. Moo tax mu ne taarifu minhum wa tunkir. Ne ma ne ko gannaaw yi woowa ndax aw ay dina ca toppaat? Mu ne waaw, ñooñu ay wootekat la ñuy doon ñu taxaw ca buntu safara. Dañuy wane ci diina la ñuy woote, waaye fekk ña nga taxaw buntu safara, ndax ñoom seen lépp ak njubati la. Nee na di woote, ku leen wuyu ñu sànni la biir safara, maanaam ku leen wuyu ca la ñuy woote, di nekk ca la ñu nekk ñoom, ñu sànni la biir safara. Nee na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, melal ma ñooñu nu ñuy mel. Mu ne der bi ñu yor la ñuy yor, foo fekk ay nit ñu leen di sànq, du doon étranger ci ñoom, ci ñoom lay bokk, yor der ba ñu yor, di wax làmmiñ wa ñuy wax, làkk wa ñuy wax lay làkk, ndax kooka mu leen gën a mën a réer, ndax bu dee koy wax beneen làkk mën naa am la muy wax sax duñ ko xam. Ndee ma ne ko su ma daje woon ak ku mel noonu loo may digal? Mu ne ma demal takkoog mbooloom jullit ñi. Mbooloom jullit ñi nag du fa jullit ñi ëppee, waaye mooy ñu tënku ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i saxaabaam, donte kenn nit la wala ñaari nit la wala ñetti nit la, ñooñee ñooy mbooloo mi représenté l'islam. Mu ne ma demal ànd ak ñoom ak seen njiit. Ma ne ko waaw, su ma gisul mbooloo mu mel noonu nag, gisuma itam kenn ku leen jiite. Mu ne kon woote ya nga jamono yépp ku koy woote berul yépp, bu ci bokk ci benn, doonte da ngay dem sax ci taatu garab, sax fa matt ca taatu garab ga ba dee fekk la fa, saxal ci moom. Kon nag mbokki jullit yi, dañu bàyyi xel bu baax ne jamono jii dafa xew lool propagande ci diine, woote ci diine, di ca am mbooloo, di ca am alal, di ca dund, te lépp ci ak cànkute nga ko teg. Koo xam ne ràññee woo nag, xamoo diine fañ ko war a jële, diine benn source rek la am fu ñu ko war a jële, mooy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola wattaboo ma unsila ilayhi, ñi nga xam ne dañuy topp li ñu wàcce ci moom, loola rek mooy ak njub. Waaye leneen lu dul moom, ittabi'u ma unsila ilaykum wala tattabi'u min dunihi awliya, topp leen li ñu wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu leen topp leneen di ko def ay njiit wala di ko def ay royukaay. Koo xam ne xam nga source diine fa ñu koy jële, lépp lu la waay wax nga laaj ko dalil ba, kooka doo neex a sànk. Waaye bu fekkee lu ñu la wax, ka ko wax ngay xool mu rëy ci say bët, wala mu rëy darajaam rëy ci yow, wala ab juddoom, du too seet ba xam dëgg la am déet, kooka da nga neex a sànk lool. Te gis nga fa ñuy mujjee bu ëllëgee, naan yaa laytanaa ataana Allaha wa ataana rasula, ak a neexoon nu toppoon Yàlla, topp yonent bi. Kon nag Yàlla na Yàlla defal tawfiq, nu dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.